Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Moi ça va. J'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax. Tey nag da ngeen di ñëw ngeen ànd ak man ñu dem fii di Dubaï. Ay ci leen sama gars yi, voyage bi mu ngi commencé. On est bien arrivé à Dubaï après 6 heures de vol. C'est parti pour l'aventure.
Sama gars yi, gannaaw bi ñu jógee aéroport après 6 heures de vol bi ñu jëlee taxi, dañoo jubal directement centre commercial bii nii di Dubai Mall. Ku ne Dubai Mall ne centre commercial bu gën a rëy ci àdduna bi. Bokk na ci centre commercial yi nga xam ne nii bépp xeetu marque, lu ko dalee ci Louis Vuitton, Prada, Gucci, Sephora, lépp loo xalaat ci àdduna, centre commercial bi am na ci biir. Ci biir centre commercial bi tamit dafa am benn aquarium bu rafet, aquarium bu rëy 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 rëy, comme ni ngeen koy gisee nii. Xeetu jën yu nekk ñu ngi ci biir. Am na ay baleine, am na ay jën yu rafet a rafet. Mu doon li nga xam ne nii doon na lu nice. Ci ginnaaw centre commercial bi, comme ni ngeen koy gisee nii, dafa am benn fontaine. Fontaine bi mu ngi nekk ci wetu Burj Khalifa. Ku nekk dégg nga hôtel bi nii di Burj Khalifa, hôtel bi nga xam ne nii mooy hôtel bu gën a rëy ci àdduna bi, gën a njool, gën a luxe. Mu doon hôtel bi nga xam ne ni hôtel bu jéggi dayo la. Gannaaw bu ñu jógee tamit Burj Khalifa, dañoo jëlaat taxi ñu dem fi nga xam ne ni foofu la ñuy louer oto yi. Comme ni ngeen ko gisee nii, maa ngi nii di essayer benn oto bu ñuy wax Lamborghini Urus. Mu doon oto bu performance, oto bu luxe, oto bi nga xam ne nii boo ci duggee da ngay yëg ne yow yaa ngi ci oto bu luxe. Gannaaw bu ñu essayé oto bi, au final oto bi mujj ñu ko jël ndax 4 portes la te ñun 5 lañ woon. Dañoo mujjee jël benn oto bu ñuy wax Mercedes Classe G, mu doon oto bu performance. Fii ngeen di gis nii mooy hôtel bu ñu dal Five. Waañ bi moo nekk nii, gis ngeen waañ bi nu mu yaatoo. Ngeen teg ci douche baa nekkaat nii, beneen douche muy première douche bi. Xool leen douche bi nu mu rafetee, set. Man maa nekk noonu di yor sama caméra, sama téléphone. Fii mooy salle bi, gis ngeen table à manger baa nekk noonu. Salle baa ngi noonu, am télévision, am sa balcon. Balcon baa ngi noonu ak chaise yi, gis ngeen ko. Ngeen jàkkaarloog seen piscine. Après nag boo doxee tuuti, am nga benn chambre bu nekk noonu. Fii mooy sama chambre. Loolu ngeen gis mooy armoire bi, lal baa nekk noonu. En plus am na benn télévision, balcon baa ngi noonu. En plus gis ngeen balcon bi, balcon baa ngi noonu jàkkaarloog piscine bi. Bii tamit beneen douche la, muy douche privée, douche bi nga xam ne ni ci néeg bi la nekk. Man maa nekk noonu. En plus deuxième chambre baa ngi noonu. Fii nag suite la, suite lañ jël. Ci biir suite bi gis ngeen maa ngi noonu taxaw yor sama téléphone di filmer. Si néeg bi tamit dafa am télévision boppam, am balcon boppam. Boo jubalee tuuti, douche baa ngi noonu, beneen douche tamit doon douche bu yaatu. Gis ngeen vasque baa ngi noonu. Tamit beneen balcon la, balcon bi dafa am lal, lal boo xam ne ni ci ngay tëdd relax, nga jàkkaarloog sa piscine. Hôtel bi daal macha Allah, Dubaï moom lépp loo bëgg rek mu ngi fii. Fii moom sorewut ak
Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Moi ça va. Tey mooy deuxième jour bi nga xam ne nii maa ngi biir Dubaï. Nañ leen dem ñu dundandoo suñu deuxième jour bi ensemble. Let's go.
Sama gars yi, sama journée bi tey journée relax la. Tey journée bi yëpp piscine laa ko passé. Ci biir hôtel bi dafa am benn piscine, piscine bu nice. Foofu laa nekkoon doon relax. Man ngeen di gis ne may nekk di fii di tàngal yaram bi tuuti. Yéen a ma gën a xam, journée relax la woon. Tey moom ci piscine bi laa passé. Ku xam Dubaï xam ne Dubaï dafa tàng. En plus après ci laa jël oto bi dem doxantu ji tuuti, ndax bi ma nekkee ci piscine bi dama xiifoon. Ci laa dugg oto bi nii, yéen a ma gën a xam, yéen a ngi gis oto bi AMG Mercedes, oto bu nice. Tali Dubaï yaatu, da ngay dawal doo buuxante, embouteillage amul. Dubaï moom top, vraiment Dubaï dëkk bu neex la. En plus maa ngi nii biir McDonald laa demoon doon añ ji, ndax McDonald moo ma gënoon jege. En plus bëgguma woon sori.
Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Moi ça va. Tey mooy troisième jour bi nga xam ne nii am nañ ko biir Dubaï.
Nañ leen dem dundandoo suñu troisième jour biir Dubaï. Let's go. Sama gars yi, tey nag suñu journée bi dañoo demoon ci marché Dubaï. Ku ne Dubaï ne ay or, ku ne Dubaï ne ay sac, ay yére yu rafet, ay jàllaabe, parfum. Tey ci marché bi lañ demoon den xooli ji parfum yeeg jàllaabe yi. Man ngeen di gis nii nag ci biir bitigu parfum bi, may nekk di xool ban parfum lay choisir, doon essayer parfum yi. Au final jënd nañ benn parfum bi nga xam ne ni doon na parfum bu neex. Bitig bi xeetu parfum boo bëgg am na fa. Ku ne Dubaï ne ay parfum yu neex. Yàgg ngeen gis ay commerçant ñëw Dubaï di jënd ay marchandises, di ko yóbbu di ko jaayaat. En plus fii nii maa ngi doon fay ak sama téléphone laa doon fayee, may fay parfum bi nga xam ne nii jëndoon naa ko. Macha Allah, Dubaï moom seen parfum yi am na ay parfum de chambre, am na ay parfum yu neex, parfum de haute classe. Après nag ci lañ demee ci restaurant bi, restaurant naar yi, doon essayer seen togg yi, doon lekk seen plat local yi. Mu doon benn plat bu neex, genre shawarma la, am ginaar, am lépp. Macha Allah, Dubaï moom dëkk bu neex la. Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Moi ça va. Tey mooy quatrième jour biir Dubaï. Sama gars yi, let's go ñu dundandoo suñu journée ensemble. Sama gars yi, suñu journée tey bi nag dafa doon journée bu spéciale, ndax ku ne Dubaï xam ne Dubaï ba dina ay activités yi nga xam ne nii mën nañ ko fa def, lu ci mel ni dawal moto géej, lu ci mel ni dem ci désert bi dawal quad, wala nga def somon, ak activités yi nga xam ne ni doon na activité yu bëree bëri. Buñ koy lim dañuy juum. Ñun nag dañoo choisir dem dawal ji moto géej, mu doon benn expérience bi nga xam ne nii ku nekk war na ko essayer une fois dans la vie, ndax expérience bu garaaw la, expérience bu neex la. Kon boog maa leen di bàyyi ngeen seetaan vidéo bi, ñu dundandoo ko ensemble. Sama gars yi, gannaaw bi ñu jógee ci géej ba doon dawal ji moto géej, dañoo ñibbi ci hôtel bi, dem ci piscine bi. Comme ni ngeen koy gisee nii, ñu ngi nii ci piscine hôtel bi. Ngeen di gis vue sur Dubaï, Dubaï bi yépp ngeen di gis, seen géej geek seen immeuble yi nuñ ko tabaxee ak seen dëkk bi nu mu naayisee. Boo taxawee ci kaw terrasse bi ci piscine bi fu mu nekkee ci hôtel bi, da ngay gis vue sur Dubaï, mu doon vue bu nice, vue bu magnifique. Macha Allah, hôtel bi moom rien à dire. Hôtel bi moom macha Allah, da ngay gis Dubaï bi yépp rafet na, luxe na. Gannaaw bu ñu jógee ci hôtel bi doon noppaliku ci piscine bi, dañoo dem ci guddi gi Dubai Mall, muy centre commercial bu gën a rëy ci àdduna bi, te mu nekk ci wetu hôtel Burj Al Khalifa. Comme ni ngeen koy gisee nii, hôtel bi guddi bi dañuy taal lamp yi, muy am ay jeux de lumière, ay jeux de lumière yoo xam ne ni ay jeux de lumière yu nice la. Nit yi, comme ni ngeen koy gisee nii, touristes yi ñu ngi foofu noonu di xool, ñëw di seetaan si jeux de lumière yi nga xam ne nii dafay am ci hôtel bi. Ak tamit comme ni ngeen koy gisee nii, jeux de lumière yi bii dañ doon souhaiter kenn ci ñi nga xam ne nii ñoo nekkoon foofu noonu happy birthday. Mu doon ay jeux de lumière yu nice, macha Allah. Dubaï moom ville touriste la, ville boo xam ne nii moom képp ku nekk bu amee opportunité bi war nga fa mën a dem, bu nekkee benn yoon ci sa dund sax. Sama gars yi, vidéo bi tey loolu la woon. Di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo. Jërë ngeen jëf. Bu nekkee vidéo bi neex na leen, bàyyi leen benn j'aime ak commentaire, ngeen partager vidéo bi boo leen ko mënee. Merci beaucoup.